Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Bonjour chers internautes, di am mbégte ak contentement comme niñ koy waxee saay su ne, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, suñu mbokk internet Setsima TV ak setsima.com. Tey nag ñu ngi fii ci biir Point 1 seet si ki nga xam ne nag nee naa la moom mi dafa am kéemtaan, am na kéemtaan, waaye tamit nekk na koo xam ne Sénégal, àdduna wërngër këpp, kenn dootu ko nattamle ci mim réew ci li nga xam ne nag moom moo di liggéey bi muy def, ndax dafa am nag lu mu àndal. Am na am déet, l'essentiel que léegi nii di ngeen ci am lu leen leer. Kan la ñu dalal? Kenn rek la, muy Serigne Ibrahima Dia, borom jinne yi. Sëñ Ibrahima Dia, nuyu naa la.
Waaw, aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Kama qaala Allahu subhanahu wa taala: laqad sadaqa Allahu rasuluhu ruya bilxaqi. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm ak sutura, ñu bokk ñu ñëpp, macha Allah.
Tey ñu doxantu woon seet si la, fas yéene waxtaan ak yow nag ci fànn yu bare bare bare. Mbaa pare nga?
Macha Allah, borom jinne yi moom foo ko fekk moom pare na moom, macha Allah.
D'accord sëñ bi, fi may njëkkee rek dañoo ci question d'actualité laay njëkkee, ndax jamono ji nag ñu ngi ci période élection, ku nekk ngi bëgg a gagné, ku nekk ngi wutu jëmale sa côté. Yow tey yaay borom jinne yi, tey politiciens yi nga xam ne ñu ngi xëccoo li nga xam ne moo di maire yi, boo leen doon jàppale, est-ce que yooyu da nga koy liggéey?
Waaw, fa tabaarakallaahu, suñu nee moom Sëriñ Ibrahima Dia borom jinne yi, lu wér la yor, yor xam-xamam, ndax preuve moo tax ñu tuddee ma borom jinne yi, preuve moo tax ñu tuddee ma borom xam-xam bi. Mais man duma borom jinne yi, laaj ma kuy borom jinne yi. Wallahu allazi laa ilaha illa huwa aalimul xaybi wa shahadati wa rahmaanu rahim. Yàlla mooy borom jinne yi, mais Yàlla may na ma loo xamante ni jinne yabu ma, seytaane yabu ma, lépp ma déggal, macha Allahu rabbana. Bu dee wàllu élection yi, Yàlla xamloo na ma kuy falu bu yàgg. Ñu bëree ngi nekk fii di sonn, mais suñu borom subhaanahu wa taala xamloo na ma lu mu may xamloo, macha Allahu rabbana.
Commune bu nekk wala fii Point 1, xam nga kiy gañe?
Commune bu ne, macha Allahu rabbana, lu war a xaw si dëkk bi, wallahi lazim, suñu borom subhaanahu wa taala dina ma ko wan ak lu mu mënti doon.
Commune bii ñu nekk du Point 1, parce que ñu koy jàmmarloo bari nañ, Abdou Karim Fofana ak ay njoñam, ñoom ñooñu ma lim tey nga bokk ak ñoom biir commune, kan moo ciy fal?
En tout cas daal, Yàlla baax na, Yàlla xamloo na ma ko, macha Allah, fa laa yem daal.
May ñu secret bi, sëñ bi.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm daal, macha Allah.
Mais tey ci ñooñu ku ci ñëwoon tey, parce que tamit lii jeex na, mais présidentielle mu ngi ñëw, tey ku ñëw fas yéene nga liggéeyal ko ngir mu fallu, est-ce que dina yomb? Maanaam bu ma nee dina yomb ci wàllum fay beeg yooyu.
Waaw, fa tabaarakallaahu, sëñ Ibrahima Dia moom social lay def si lépp, ndax xam-xamam du si soxor, macha Allah rabbana. Mais soo ñëwee ñu xam ne carrément lii ngay sàkku tamit Yàlla mën na la kaa yombal, lii ngay sàkku tamit jig na la, ndax man lépp lu may liggéey rek day fekk xool naa ko, lépp lu may wax tamit day fekk tamit xool naa ko, yor si samay preuve. Mais soo ñëwee ma xool ne carrément lii ngay sàkku Yàlla mën na la kaa may, dama lay defal loo xamante ni incha Allahu rabbana suma sabil yassirhu, day gaaw ba jaaxal la, day yomb ba jaaxal la.
Est-ce que mës na la dal nit bëgg dara, mbëbët dara, ñëw ci yow wax la ko, nga gis ne lii muy mbëbët nii baaxul ci moom, maanaam lii muy mbëbët nii amul ci moom avantage, gënul ci moom, nga ne ko lii gënul, mës na la dal?
Waaw, fa tabaarakallah, am na nit yoo xamante ni dañuy sàkk dara fekk yoo gënul si ñoom, mais am na foo xamante ni soo fa jaaree lu ñuy sàkk noonu mën nga fexe mu gën si ñoom, Yàlla def fa jàmm, macha Allahu rabbana. Xam-xam loolu lay jëriñ, ñaan tamit loolu lay jëriñ, macha Allahu rabbana. Dinaa fexe ba su fekkee dalay lor du la lor, bu dee dalay gaañ tamit du la gaañ, di nga si dugg jàmm ak salaam, génn seeg jàmm ak salaam, macha Allahu rabbana, ak lu mu mënti doon nag, macha Allah. Da nga koy protéger si zahir, protéger ko si baatin, xam-xam koy loolu lay jëriñ, macha Allah.
Serigne Ibrahima Dia, da ngay faj faru rab?
Waaw, rab moom fa tabarakallahu suñu borom subhanahu wa taala may na ma si lu wér, ndax du ma joxe kalma. Nekkal ba distance nga am problème rab, woo ma téléphone, te du ma joxe kalma de. Soo ñëwee dama la koy dindil si saa si. Wallahi lazim, wallazi nafsi bi yadillahi subhanahu wa taala. Ba pare nag bu leen weddi de, fas alu ahla zikri in kuntum la taalamun. Ibrahima lépp lu mu wax rek def na si ay preuve am teg ko, macha Allah.
Tey boo jàkkaarloog nit, automatiquement di nga xam ba xam kii am na rab wala am déet.
Yow fii nga toog nii rek, suñu borom subhanahu wa taala xamloo na ma say mbir.
Lu mu la wax?
Loolu incha Allah man ak yow la, macha Allah.
Sama cameraman bi, gis nga ci moom dara?
Ah, en tout cas daal borom jinne yaa ngi nii, fa tabarakallahu, borom xam-xam bi.
D'accord,
Ku bëgg gis ay preuve am rek ñëwal, macha Allah.
Jamono ji dañoo nekk jamono joo xam ne xale yi jigéen ñi seen mbëbët lenn la. Koo ci wax damaa bëgg jëkkër, koo ci wax sëy rek laa bëgg, koo ci wax damaa bëgg am ku may teral. Est-ce que tey ku am problème boobu ñëw ci yow di nga ko saafara?
Waaw, fa tabaarakallaahu, su ñëwee dañ koy xool ba pare. Bëri na jigéen yoo xamante ni dañuy dugg si sëy ba pare di ko rëccu. Bëri na tamit ay góor yoo xamante ni dañuy dugg tamit am soxna ba pare di ko rëccu. Fekk lu koy waral, ba ñuy dugg si sëy bi xooluñu ko, ba ñuy takk ndaw si xooluñu ko, xooluñu seen biddéew ànd na wala àndul, wala ndax seen wërsëg dëppoo na wala dëppoowul. Mais Sëriñ Ibrahima Dia, lu si gën a tuuti daal, balaa mu laa liggéeyal dara, balaa mu laa wax dara, day fekk tamit xool na ay mbiram, lu ko Yàlla won mu soog la kaa won ne la defal nii, defal na. Soo ko defee nag gis njëriñ, gis résultat. Mais yow mii ku jigéen ki di sëy ak sa borom kër, nga bëgg bànneex lool. Xam nga, xanaa xamoon ne jigéen mën na sëy ak jëkkëram te du yëg bànneex?
Ndax lan?
Day am lu koy waral. Seytaane mën na la jàpp. Nit ki mën nga sëy ak sa jëkkër doo yëg bànneex. Nit ki mën nga sëy ak sa jëkkër, soo si paree rek pare nga si. Nit ki mën nga nekk ak sa jabar, alaada bu da ngay énervé wu toujours. Nit ki, jigéen ki mën na nekk ak jëkkëram, en même temps xolam day nakari lool, wala ku góor ki lu mu yor dug ko jox, lu mu ko dig tamit dug ko jox. Mais yow mii ko jigéen ki, yor naa loo xamante ni su ma la ko joxee, sa jëkkër loo ko wax dina ko def, te cofeelam dina yokk si yow, te Yàlla dina gën a boole seen rawxaan, macha Allah.
Wax nga lu rëy, mais ñi bëgg a am jëkkër te amaguñ jëkkër, est-ce que am nga ci solution?
Macha Allah rabbana, n'est-ce pas, war naa la samay preuve yoo xamante ni def naa ko si wàllu borom kër ak ñu bëgg jëkkër ak ñu bëgg jabar, macha Allah. Lu si gën a garaaw, jëkkër ak jabar, fa tabaarakallaahu, ku ko bëgg ma xool samay mbir, sañ naa laa garantil 3 fan.
3 jours kese?
3 jours.
3 fan kese, sëñ?
Lu si gën a tuuti une semaine la doo ko génn. Wallahi alazim, wallazi nafsi bi yadillahi subhanahu wa taala. Doon na loo xamante ni def naa ko, defati ko, don la boo xamante ni Yàlla jégleel na ma ko. Ku wedd na ñëw. Mais nag man lépp lu may wax nag day fekk si kaw ma xool say biddéew méngoo na ak 3 jours yooyu wala une semaine yooyu. Mais nag soo ñëwee sa yaram am sobe, nga mës a njaaloo, wala nga mës a am sobe cat, wala nga mës a am sobe liggéey, dama la koy raxasal, formanté ko ba mu set wicc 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 wicc, ba nga xamante ni sa yaram set na, ma defal la si nag loo xamante ni day tew feexe. Mais yow mi nga xamante ni sax bëggugoo jëkkër léegi, yor naa bayre yoo xamante ni su ma la ko joxee, góor ñi dinañ la topp comme xaj, te loo leen wax dinañ ko def, te fuñ la gis fa tabaarakallaahu doo am jàmm, te dinañ la yéene teraanga gu ne, te dinañ la defal lu ne, macha Allahu rabbana.
Loolu de xam naa ne dina bëri xale jigéen ñu la seet si, ndax jamono ji nag fonk nañ loolu lool. Waaye ci biir loolu, jamono ji ñi tawat bëri nañ. Du ma ne ba xam sëñ Ibrahima Dia day faj, xam naa ne dangay faj, mais tawat yi dafa bëri façon. Tey koo xam ne Yàlla dafa daal jël xelam, maanaam xel bi neexul, est-ce que di nga ko faj?
Waaw, fa tabaarakallaahu, si kaw rek ñu xool ko ba pare rek. Man si xool laay sukkandiku. Su ma xoolee ni xam ni mën naa laa faj, dama lay faj. Su ma xoolee ni tamit xam ni lii leneen la tamit, dinaa la wax leneen la, ndax tawat dafa bëri façon. Cat rek tawat la. Xanaa xamoon ne cat laa gën a ragal sax ka liggéey. Cat laa gën a ragal sa liggéey, ndax yéen tamit neen al aynu xàqu, cat dëgg la, bët dëgg la, làmmiñ dëgg la. Kon nag nañuy protéger suñu bopp si làmmiñ. Jamono bi soo gisee rab yi bëri, bu njëkk ba rab moo doon fekk si nit ñi, mais léegi nit ñi ñooy fekk ji rab si seen solin. Da ngay gis koo xamante ne rab day bañ benn affaire, mais day def loo xamante ne rab moom la gën a bëgg. Nooy def ba rab du la fekk si? Te bëri na sëriñ yu bëri dañuy joxe ay calmant rab te duñ la faj. Benn sëriñ laa gis muy faj rab si zahir ak si baatin, te yor xam-xam bu wér, muy kenn Abdullahi Diop Xaas, muy Abdullahi Diop Xaas. Te waat naa ko si Yàlla, ku maytiwul baatinam di nga umu, te di nga lak, te loo dugg du dem, te foo te fuñ la fekk si tolof tolof dong ngay dëkk, ndax Yàllaa ko jagleel mu yor lu wér, te référence la nag ci képp kuy sëriñ. Man sëñ Ibrahima Dia borom jinne yi maa wax loolu. Képp ku waxati si moom safaan, dinaa yónni samay jinne sa kaw, te dinañ la dal, te dinañ la duma, te di nga umu.
Waaye sëñ bi, baal leen, baal leen, jéggal leen.
Wallaahi lazim, jamono bii nag maa ngi dégg ay nit di wax lu nekk si moom.
Dinañ ci ñëwaat.
Macha Allah rabbana.
Boobu dama koy réserver fin wu pàcc bi. Fi may ñëwaatee mooy que ni est-ce que maanaam ko paralysé, buñ ko indee ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Ibrahima Dia, dina ko faj?
Macha Allah rabbana, imaginel, xoolal kii may doxloo ni, yaa ngi koy gis. Fa tabarakallahu, lépp si xam-xam daal lay sukkandiku, ndax man lépp lu may wax rek day leer, def naa samay preuve teg. Yow mi ABC, soo ñëwee fa tabarakallahu, bépp cër bu bañ si yow, Dinaa fexe ba cër boobu tàlleeku. Wallahi al azim wallazi nafsi bi yadillahi subhanahu wa taala. Yow mi nga xamante ni dangaa dem hôpital ñu ne dañuy dagg sa tànk, ñëwal sëñ Ibrahima Ja borom jinne yi, dina la defal loo xamante ni mettit yooyu dootoo ko sentir. Te soo demee incha allahu rabbana dinañ la gisatuñ si yow loo xamante ni mën nañoo dagg sa tànk, wala ñu ne yow dañ lay opérer. Wool sëñ Ibrahima Ja borom jinne yi. Te lu si gën a neex, fi nga toog di ma seetaan, woo ma téléphone ma seetal la, wax la loo bëgg a xam say mbir, wax la lu la jaaxal say mbir, wax la looy bëgg a dugg. Yow mii am problème ngóor a tamit di ma seetaan, mën nga toog fi nga toog ma dindil la ko si saa si te doo déplacé ko. Xaw ma ndax dégg nga ma de. Nga toog fi nga toog am problème Waaw, nga woo ma téléphone ma dindil la ko te doo déplacé wu.
góor yi tële yi.
Xam nga lu tax? Xam-xam dafa am solo te nit ku nekk dafa am rawxaan, te si sa rawxaan laay liggéey li may liggéey, Yàlla defal la jàmm ak sutura, macha allah.
Ci biir loolu maa ngi jàkkaarloog benn vidéo, maanaam ngay rendi doomu aadama, di ko rendi, mu nekk loo xam ne dafa doy waar te gisuñu benn yoon fu deret sotteekoo, gisuñu benn yoon fu mu gaañuwee wala fu mu yuuxuwee. Loolu baatin la wala lan la?
Waaw, loolu xam-xam la rek. Sama xam-xam fa tabaarakallaahu lu wér la. Mën nga nekk sax par distance, nga nekk foo mënti nekk si àdduna, nga bëgg tulu fetal wala tulu paaka, wallahi lazim dama la koy liggéeyal te da ngay gis résultat. Résultat bi dong nga si am solo.
Du mës a dugg.
Te du mës a dugg. Te tey ji su ma la ko joxoon nga takk ko nii, wallahi lazim ku ma doon jam tamit du dugg, ku doon jam tamit ku dend ak yow tamit du dugg. Ndax xam-xam ak luy protéger nit war na mën a protéger képp koo xamante ni dend na ak moom. Te su ma la ko joxee doo umu, cat du mën si yow dara, kenn du la liggéey, kenn du la li saxaar ba gis la di la fexeel, te ku la doon jëm du dugg, muy paaka, muy xottu biteel, muy jaasi, muy leneen ak leneen, muy fetal, Yàlla dalay musal si mboolem yooyu yëpp. Wallahi lazim gisal kii ma tëddal di ko rendi, tërganul, marqué wul. Moo tax xam-xam dong wër, macha allah rabbana.
Mais ci wet gi dama gisaat beneen vidéo, nga jël balu fetal dugal ko ci biir fetal bi ba pare nga koy jam sa bopp yow. Mais loolu est-ce que wóor na? Parfois jinne yi doo leen woo fekk ñuy nelaw.
Non, samay jinne moom du nelaw, moom du nelaw. Toujours si samay ndigal la ñuy wéew, toujours si samay ndigal tamit la ñuy dox, toujours tamit si lu ma leen sant tamit la ñuy dox. Ndax tamit ni ngay jaamoo Yàlla, am na jinne yuy jaamoo Yàlla. Da ngay gis, c'est que jinne yi dafa bëri façon. Am na yoo xamante ni yu safaan la ñuy nekkee, am na yoo xamante ni si jubal la ñuy nekkee, macha allahu rabbana. Man nag yi ma yor nag si yu jub la ñuy nekk, fa tabarakallahu, du ñuy def leen loo xamante ni du xaraam, lu xaraam la. Ndax man du ma tuur deret, arxuwaan laa yor, te du ma neexal tamit jinne. Da ngay ñëw ma sant la nga def, soo deful ma duma la, macha allahu rabbana. Ndax lu ma yor fa tabarakallahu lu wér la, macha allahu rabbana. Te nit moo gën a for jinne, macha allah.
Sëriñ Ibrahima Dia, ñi nga xam ne dañoo yàgg ci biir sëy bëgg am doom mënuñu ko am des années ñu toog, est-ce que loolu bu ñëwee ci yoon seen aajo mën na faju?
Incha allahu rabbana, loolu dama la koy raxasal 2 fan.
2 jours.
2 jours, raxasal la ko ba mu set. Soo demee sëy ak sa jëkkër di nga yëg bànneex te di nga sentir loo musta sentir. Bu dee luñ la def la dama koy dindi, bu dee rab la dama koy dindi, mais bu dee leneen la tamit dama koy dindi, wallahi lazim.
2 fan nga ëmb.
Wallahi lazim, man maa la wax loolu. Damaa ne dama la koy raxasal 2 fan ba mu set wicc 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 wicc. Bu dee rab la dama koy dindi, bu dee seytaane la dama koy dindi, bu dee liggéey la dama koy dindi. Xam nga loo dindi li doon gàllankoor nit rek, nit ki su demee Yàlla dina ko may bëgg-bëgg.
Bu dee fibrome la nag?
Incha allahu rabbana, ak lu mu mënti doon, yow daal ñëwal rek ñu xool la, xam ne lii mën nañ kaa faj, fa tabarakallahu ñu defal la yu taw feexe, macha allahu rabbana. Wa iza ra'aw tijaratan aw la on mbooloo du fa gëj, ku ñëw day ñëw, ku ñëw keneen day ñëw, fa tabarakallah, te ku ñëw day indaale ñeneen ak ñeneen, te wërsëg bi dafay bëri. Te incha allahu rabbana seytaan du mën si yow dara, te Yàlla dina la musal si place yuy tàkk, wala place yoo xamante ni day tàkk, wala place yoo xamante ni day am coow, macha allah. Bu dee nag musiciens yi dafa am seen bayra bopp, yor nañ ci daal lu taw.
Musicien bu jaaxle bu ñëwee ci yow tey dinañ ko dégg partout wala mu am prix yu bari.
Àdduna dañ lay dégg. Nit ku amul bayra mënoo defal kenn bayra. Nit ki balaa ngaa defal kenn dara day fekk yow feeñ na si yow ba pare. Te man lépp lu may wax rek feeñ na si man, te maa ngi koy def nit ñi di si jëriñu, macha allahu rabbana.
Ndax wa ma shahidna illa bi ma alim na, macha Allah.
Ci biir loolu nag dañuy waxtaanee question d'actualité. Na wax nga ko léegi, sa xarit, sa doomu ndey Abdoulaye Diop Khass, jamono ji coow lu bëri na lool ci moom ci diggante mag Mbathio. Moom génn na daal di dindi tuuma ne musta sekk ak dara ak Mbathio. Yow mii ko jege te mu nekk sa xarit, kàddu yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko jëmale ko ci moom, noo ko gisee?
Waaw, di wax nag képp koo xamante ni muy kooku muy keneen ak keneen wax lu ñaaw jëmale ko si Abdoulaye Diop Khass, foo ko fekk si tolof tolof lay nekk. Abdoulaye Diop Khass turam ku ko tudd si affaire yi ñàkk fayda wala yeneen détails yoo xamante ni yu ñàkk fayda la, da ngay um. Mu neex la da ngay um, mu naqar la da ngay um, te sëriñ boo dem sëriñ bi du la mën a faj. Yàllaa ko may baatin boobu, wallahi la azim, billaahi wallahi wa taala. Te jamono bi dinaa la wax leen, képp kuy wax si Abdoulaye Diop Khass, man sëñ Ibrahima ja borom jinne yi, ngay wax si Abdoulaye Diop Khass lu ñaaw, dinaa dal sa kaw te dinaa yónni ay jinne tamit sa kaw te di nga ko rëcc. Wallahi lazim, wallahi lazim, li may wax lu leer la te fu leer nag laa ko teg, te ku ko wedd waxal lu ñaaw jëmale ko si moom, wallahi lazim di nga ko rëcc.
Maanaam à partir d'aujourd'hui noonu ngay taxawee.
Lu si kanam rawuli bët, man sëñ Ibrahima borom jinne du ma waxantu.
Mais liñ koy tuumaal, est-ce que gëm nga ne am na?
Yàlla baax na. En tout cas daal ñiy wax lu ñaaw jëmale ko si moom nañu seetaan, yàggatul, 10 fan laa la may.
Mais wax ju ñaaw ji tamit yemaluñ ko ci moom rek, jëmale waat nañ ko ci ustaas yi ba ci ki nga xam ne moom moo di ustaas Pape Hann. Yan kàddu ngay wax ndax tudd ustaas ba pare teg ci yenn kàddu yi, est-ce que rafet?
Waaw, fa tabarakallahu, oustaz Pape Hann référence la si képp koo xamante ni oustaz nga wala si képp koo xamante ni jullit nga, ndax dañoo ne al ulama warasatul anbiya yi, borom xam-xam yi ñoo fi wuute yenent yi. Oustaz Pape Hann ñaata nit ñoo koy déglu waxtaanam am cofeel si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kenn xamul lu mu toll. Kon nag yéen ñi nga xamante ni ay jullit ngeen, kenn warul seetaan ñuy wax lu ñaaw jëmale ko si suñuy ustaas yii. Kon nag nañu yeewu, kenn bañ ñoo yàqal suñu ustaas yi, kenn bañ ñoo jaxaseel suñu ustaas yi. Wallahi lazim, képp ku partagé wax yu ñaaw jëmale ko si ustaas Pape Hann, di nga am bàkkaar goo xamante ni di nga ko rëccu. Ba pare nag faasix fa yajib hijraanuhu, koo xamante ni dafa bona bona bon ba ñëpp xamee ko bonam, kooku faasix la. Kooku warut a wax lu jullit def, warut a wax lu jullit dégg, te kooku da nga kaa war a maytu. Imaginel wax yu bon yooyu ñuy wax jëmale ko si moom, ay jullit a koy partagé, te loolu du yoon. Te képp ku ko def nag, nga xamoon nit dina gëstu nit pour toroxal ko.
Mais borom ñaari tur yi tamit ñu ngi koy dégg mu ciy kàddu, mu ciy joxe kàddu.
Man moom du ma wax ay faasix, moom du ma wax ak ay faasix, mais ñoom ñëpp ay faasix lañu, dañoo bon te su lu ñu nekk Yàlla bëgg ko, te suuf da leen a rëbb, macha allahu rabbana. Kon nag ñooñu waruñoo wax lenn loo xamante ni jullit war na kaa déglu sax ba di ko gëm. Ku ko gëm rek yéen ñaare yam. Oustaz Pape Hann, man sëñ Ibrahima ja borom jinne yi, maa lay ñaanal jàmm ak sutura, te di la wax nag bul tontu kenn. Ñii di wax lu ñaaw jëmale ko si yow, seetaan leen, seetaan a dàkk daje. Te dinaa la wax lenn nag, nit dina gëstu nit pour toroxal ko, mais ku Yàlla gëstu nga torox. Ndax lan? Wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu. Nit ku nekk suñu borom subhaanahu wa taala xam na si yow loo xamante ni su ko waxoon àdduna bi tukki. Te temps bi ngay toog di complot pour yàq nit ki, temps bi ngay toog di complot pour yàq deru nit ki, xanaa xamoo ni bàkkaar rek doy na nit. Ndax lan? An yuxaddisa bi kulli ma samia. Bis dina ñëw muy nettali suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xamante ni dégg na ko wala lépp loo xamante ni daan nga ko def. Te fàtte leen bis yowmal xiyaam, yowma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallahu bi xalbi salim. Ki nga doon complot bisu yowmal xiyaam du la tal. Ñu la doon jàppale si complot bi bisu yowmal xiyaam kenn du la tal. Kon Pape Hann, bul tiit, bu ragal. Man sëñ Ibrahima Dia maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa kanam, fa tabarakallahu, maa ngi lay ñaanal sutura, macha Allah.
Serigne Ibrahima Dia, sénégalais yëngu nañu, ku nekk a ngi laajte numéro yi, ku nekk a ngi laajte adresse bi. Boo leen di jox adresse bi ak numéro bi, lan lay doon?
Waaw, fa tabarakallahu, adresse bi moom ñoo ngi nekkee Thiès, Jaxaaw, jàkkay Alpha Thiombane. En même temps tamit dañuy nekk Dakar, fa tabarakallahu, Point 1. Mais nag fa tabarakallahu, képp ku ñu woo rek, su ñu nekkee Thiès dinañ la wax ni ñoo ngi Thiès. Mais bu dee da ngaa bëgg ñu seetal, soo ñu woowee téléphone dinañ la seetal, fa tabarakallahu. Moo xam nga nekk Sénégal, moo xam nga nekk bitim réew, mais moo xam nga nekk feneen ak feneen ak feneen, dinañ la seetal, wax la lu la jaaxal te di nga gis njëriñ, fa tabarakallahu, te di nga kontaan. Te sama seet nag du yàgg, si saa si laa lay seetal, wax la lu ma lay wax, te su ma la ko waxee moom di nga kontaan, macha Allah. Mais nag dinaa la wax leen, ku yàkkamti bul ma woo, ndax sëñ Ibrahima ji ñëpp la fi nekkal. Te téléphone yi nag moo demee noo xamante ne fu ay appel di daje day saturé. Ku yàkkamti bul ma woo, macha Allah rabbana. Mais yow mi nekk bitim réew bëgg këyit, Wool sëñ Ibrahima Dia mu ñaanal la, Yàlla yombalal la ko. Yow mi nekk foofu, bëgg wërsëg, bëgg alal foofu, bëgg teraanga foofu, bëgg xaalis foofu, bëgg bayre foofu, wool sëñ Ibrahima Dia mu jox la si jaaro yi. Di nga am alal, di nga am teraanga, te di nga mën a teral tamit sa bopp, teral say waajur, macha Allah rabbana. Ñu bëgg tukki tamit, yor nañu loo xamante ni bu dee amoo passeport, da ngay dem wuti passeport ñëw nga ñaanal ma ñaanal la. Bu dee amoo passeport, farfoos nga dem wuti passeport ñëw ma ñaanal la. Ndax lépp lu may ñaanal rek dama koy teg fu wóor, macha Allah rabbana. Ndax nit ki mënoo kaa ñaanal te tamit amul passeport. Lu gën mooy nga dem wuti passeport nga ñëw ma ñaanal la, Yàlla defal la tawfiq, Yàlla defal ni jàmm, ñu bokk ko ñun ñëpp, macha Allah.
Internet yi ñu ngi laaj ba xam say sarax mettiwul.
Non, samay sarax mettiwul, ndax kuy liggéeyee Alxuraan moom fa tabarakallahu daraam du metti, macha Allahu rabbana. Ku am su ñëwee ma ñaanal ko, ku amul tamit su ñëwee ma ñaanal ko, macha Allahu rabbana. Ndax Yàlla ba mu ñuy jox xam-xamam jaayuñu ko, dañoo dem sàkku ji ko. Ndax lan? Talabul ilm faridatun, sàkku xam-xam farata la. Dem nañu sàkku ji ko nag, Yàlla may ñu ko, fa tabarakallahu. Nitu Yàlla yi tamit ñaanal ñu, macha Allahu rabbana. Kon nag nu ñuy mënti def, dañuy jàppale ñi, macha Allahu rabbana.
Jërëjëf mbokk internet Setsima TV yi doon suivre Serigne Ibrahima Dia borom jinne yi. Gis ngeen numéro yi mu ngi noonu ci barre d'écran bi di daal di taxaw. Nee na la numéro yi foo ko woo, bu dee mu ngi Thiès moom dina la wax, bu dee mu ngi Ndakaaru dina la wax. Serigne Abdoulaye Dia, lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi la doon seetaan?
Waaw, fa tabarakallahu, di jaaree foofu di nuyu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baal ñëpp ak di ñaan jàmm si réew mi ak sutura. Di wax nag tuli nag homme de tenue si boppam dama leen koy may gratuite. Ndax lan? Ñoom ñoo ñu fi nekkal, heure bu ñuy nelaw ñoom ñoo ngi fi, lu ñuy aar ak lu ñuy protéger fan. Kon fa tabarakallahu, man sëñ Sëriñ Ibrahima Dia borom jinne, maa ngi fi ak homme de tenue yi, ku si ñëw ma may la tul gratuite nag, incha Allahu rabbana. Di ñaanal nag soppe yi jàmm ak sutura, ñu bokk ñun ñëpp, macha Allah rabbana. Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi ak sutura, ñu bokk, macha Allah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.